Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bége bu baax, di jiital si nuyoo ak ziar gi suñu sang Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te mu ànd ak wér. Lépp li mébétam si jamono, yal na ko Yàlla mottali. Ñu ngi siyaare bépp mbokku taalibe, di si jiital suñu ay jëwriñ, di ziare soxna yi, di ziare tout tànk yi, di masawu ñëpp coono gi ñu daj ba tey teew si fii si bërëb bi. Waaye nag li ko waral mooy ab cantub Yàlla suñu borom bi ngay xam ne moom nañu tàmbali depuis le premier di ko amal si bërëb bi nga xam ne moo di Njaago. Kon tey ñu toog ak suñu sang di Seydina Alioune Badara, fas yéene seq ak moom waxtaan bu gàtt rek ci lu jëm ci jaar-jaaru yoon wii, ndax lépp loo gis rek mu nekk tey dafa am lu nga xam ne moo ko waral démb ba tax mu man nekk. Kon tey yoon wi am na fu mu jaar, ñoom ñi nga xam ne ñoo ko fekke woon démb am na luñ ci dund, am na luñ ci fekke. Kon lépp la ñu bëgg a faram-fàccee rek ngir leeralal ko jaami Yàlla yi pour ku nekk mën a xam yoon wi fi mu jóge, fi mu jaar ak fi mu yegg si ti fii nii tey. Kon Seydina Aliou, ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk yi, su ko defee ñu jàll si waxtaan wi.
Bisimilah, auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bisimilah rahmaani rahiim. Laa hawla wala quwwata illa billah. Waaw, kon ñoo ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, di gis si nuyu bi sunu sang Baye Modou Mbaye, di si teg mboolem jëwriñ, mboolem taalibe, di nuyu ñëpp, di wax ni dañu nekk si benn événement muy cant ci bërëb mu ñuy wax Njaago. Si foofu la ñuy tàmbalee tey. Fas yéene nuyu ñëpp nag ci kaw ba suuf, di balaax ñëpp, di baal ñëpp ci kattanu Yàlla. Aywa, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sang bi ci nuyoo bu am solo boobu noonu. Waaw, su ko defee ñuy laajte rek yoon wi nga xam ne tey moom lañ leen di dàkkantale di waa kër Cheikh Modou. Yoon wi nan la commencé ak fan la tàmbalee?
Waaw, yoon wi nu wax ni mi ngi tàmbali ci nun ahlul Njaago tey. Noo ngi koy tàmbali en 2003. 2003 nag tey sama classe gi xëy na nekkuñu si. Mais tey dañu si lim ku mel na Mouhamed Mondié. Lim si ku mel na Cheikh Baye Sat. Gis jour boobu lañ tàllal seen loxo. Xanaa la ñuy wax rek moo nu dal, muy Yàlla teral na xar kanamam ba muy Seyna Alioune mosul jaamu xiram. Ndax tey lu mel noonu daf nu dal. Li tax mu dal nu mooy dañu toog tefes di liggéey. Mouhamed yee nekk suñu xarit torop. Yàlla boole ñu nuy liggéey, bokk benn bërëbu liggéeyukaay. Keroog jooju mi ngi nekkoon 2004. Seen cant yi ñu daan def. Cant googu nag mi ngi tombeloon deuxième mois. Deuxième mois la tombeloon. 2004. Dégg nga. Ba mu fa ñëwee, sëñ Maodo fa ñëw ak sëñ Souley ak seen ñi mu àndal. Keroog fi ñu toog si kees gi di jaay ba yegg, Mouhamed ni ma bi yaay jullee takkusaan ba pare. Mouhamed ni ma sëñ bi nañu dem nga seetaan suñu sanga. Foofu sax ma ne ka bandu sangu xaala laaw xaala rasul. Kooku da nga si tàyyi sama classe, xam nga seen wax rek. Te ni la ko waxee nag.
Dëgg la.
Mu ne ma non, ñëwoon rek, xam nga moom sax dafa wañaat sama loxo toujours.
Dëgg la.
Ma ànd ak moom bay fii gaa yi di waxtaanee. Dañ doon maye lu mel na ñeenti sëy keroog jooju, ñeenti takk moo fa amoon. Bi ma yegsee, ñu toog ba lépp jàll. Sëñ su lay jël kàddu gi waxtaan ci baatu laa ilaaha illallah. Wax na ci baatu laa ilaaha illallah, tey dégg nañu lu nga xamante ni xam nañu luy laa ilaaha illallah, ndax noo ngi wax laa ilaaha illallah, mais li ñu dégg mu wax xamuñu ko woon ci laa ilaaha illallah. Bi sëñ su lay waxtaanee ba daaneel, si la cheikh bi jël. Sëñ su lay ku mel na tey papa ji bi dañ koy tudde. Dégg nga. Laaj adiya. Ni nañ ko jox cheikh bi. Bi mu koy jox cheikh bi sax, sëñ Modou jël ko ni ko delloo leen ko si jàkka ji. Keroog jooju bi nu paree foofu la ndaje ga tase, foofu laa tàllal sama loxo taatu gaal yi Mouhamed Dieye laa tàllal sama loxo. Bi ma ko tàllee sama loxo, cheikh bi jóge fa voyagé, def na Ndakaaru lu mat 3 mois.
Man noonu la sooboo ci yoonu Yàlla bii.
Dëgg la.
Looloo ma booleeg yoon wi.
Waaw, mais si diggante boobu yoon wi di tàmbali, bariwul woon ay nit.
Waaw.
Coow li dafa bari woon lool.
Waaw.
Si diggante yeeg waajur yi.
Waaw.
Ñii ñu génne leen seen ay kër.
Waaw.
Ñii ñu wàcce leen seen ay gaal. Dem nañ ba di wax sax ni ñii nangu nañu seen ay soxna. Yooyu noonu nan ngeen ko doon dundee?
Waaw, léegi diggante boobu maanaam boo déggee coow li foofu amagul woon. Ndax nit ñaa bareegul woon.
Dëgg la.
En 2004. Nit ñaa bareegul woon. Parce que nu ñuy nga gis ñëpp 2005. Mooy coow li mooy bay mu tijjee 11 nit. Mu ñëw Cheikh Moussa ñele tey.
Dëgg la.
Xam nga 11 nit dafa am lu muy joxoñ.
Dëgg la.
11 nit dafa am lu muy joxoñ. Moo tax bi mu ko tijjee rek mbir mi dafa daal tasaaroo. Dégg nga. Jamono yooyu noonu soobu nañu. Soobu nañu. Gindeekoo guñu. Mais naka mbooloo mi yokku tey sunu classe gi ñëw na, xam nga loo gis lu ne dafa am ñu nga xamante ne dañuy wax ca kaw, am ñoo xam dañuy wax ci suuf.
Dëgg la.
Ñiy wax sa kaw xamante Yàlla na si boole. Ba foofa la coow la tàmbalee. Coow li jóg. Dëgg la du dëgg, dana am ak du am. Lii am na, lii amul. Waaye si sunu classe gi nun am naag amul. Day naan la ñëwal bu fekkente ni wóolu woo wala ñoo wax dégguloo ko. Ah, ñëwoon na yóbbu la sanga bi noonu la paasal yóbbu la delloo si la. Waaye léegi nag li nu gënoon li gën métti coow li mooy tey dañ naan la ñëwal na yóbbu la nga xool yi. Ndax ki gis ak ki gisul bokkuñu.
Dëgg la.
Léegi bu ne la ñëwal na yóbbu la nga xool yi nga bañ ba pare. Bugg ëppal Lamine ki nga xam ne moo dem gis. Kooku duñ ko d'accord.
Dëgg la.
Manu nekk. Ak loo mën jàng, même boo jàngee Baqara ba nees du la ko may.
Dëgg la.
Dégg nga moom. Waaw, loolu nag moo yokk coow li. Fekk nañ fa ñu jàng. Wàcce Alxuraan Baqara ba nees, mais tey fi tey. Jàng xasay Sëñ Tuba. Mais la ñoo wax ñoom ak nuñ li ñu andi. C'est différent.
Yéen ñi nga xam ne yéen a si magoon jiitu si. Nan ngeen doon gérer diggante tout tànk yooyu noonu maanaam ak seen ay waajur ak coow li maanaam ni mu meloon si biir Nouakchott yëpp?
Waaw, jamono xam nga dana dese jafe coow li ndax nday mbili nga ngi fi.
Dëgg la.
Nday mbili ngi moom boo ñëwee lu nekk. Daanaka boo ñëwee la nga jëlee kër ga la laa taril sa kanam. Dégg nga, boo ñëwee la nga jëlee ca mbedd ma boo ñëwee daanaka moom la lay teeroo moom. Dégg nga. Maanaam ni ñu daan gérer xale yi mooy yoon wi yoon la ba nga xamante ne tey nun jiitu nañu fi. Xam nañu fi nu war teg sañu tànk. Xam nañu Baye Modou te def nañ loo nga xamante ne tey nit mënatuñu fëkk, kenn mënatuñu fëkk. Te nit mënatuñu wax lu ëpp li mu nu jox wala nga wax nu lu ëpp li mu ñu woon. Loolu daal moom xam nañ ko si. Léegi nag looloo tax tey xale bu ñëw booba, xale bu mënti ñëw, même say waajur nu nu mënti mel, boo nu dégloo boo demee daa am loo tontu, daa am loo répondre, te du kàddu ga du ñaaw sax.
Dëgg la.
Kàddu gu rafet lay doon, mais nag ñoom noo koy rëyal. Xam nga lu tax noo koy rëyal? Maanaam mënoo dund 50 ans, 60 ans, déggoo wax déggalu, gisoo ko. Tey sa doom ji juddu barke démb ñëw wax la benn wax nga ne déedéet. Waaw, loolu mën na nekk si ñoom. Mais ci Yàlla du dara. Loolu rek moo rëyaloon wax ji de.
Dëgg la.
Loolu rek la.
Waaw kay, waa léegi ngeen cosaanoo ci dëkk bu nga xam ne dañ fi xamoon lu ñuy wax tarixa xaadiriya.
Waaw.
Presque mu occupé woon 80% si waa dëkk bi. Xam fi yoonu murit mu juddu fi. Waaw, léegi yéen est-ce que boobu gëmoon ngeen ni yoon wi nga xam ne woote ngeen ko te nu jàppe ni dafa wuute ak woote yooyu noonu, bés dina ñëw mu mën a taxaw tey samp fii ci biir dëkk bi comme ñoom ñun fi sampoo?
Waaw, xam nga lu tax? Moom daf nu woon njaa may wax Yàlla ngeen di wax njaago. Moom bay mun nee na Yàlla la wax. Kon Yàlla xajul si njaago.
Dëgg la.
Ba di wax nu wax waxu njaago ko si. Maanaam Yàlla dafa daj lépp.
Dëgg la.
Kon tey fi tey loolu ñun xamoon nañu ni ëllëg ak si biir fii lay jëm. Ndax xam nga tax? Wax nañu lépp. Wallaahi lii yëpp wax nañu ko.
Dëgg la.
Ni woon nañu ëllëg ak si biir daa ngeen ko wax sa biir njaago dara du dikk. Ni woon nañu ëllëg ak si biir xoolal. Waaye daf na wax lu leer, daf nañu sëgg leen comme yéen a moom sëgg. Nee na ñu sëgg. Bàyyi leen ñu wax lu neex lu leen neex. Nit ñi nañu sëgg nun. Comme nun noo moomee sëgg. Nañu sëgg, bàyyi leen ñu wax lu leen neex. Waaye bis ngeen ñëw nun daanu siggi ñoom nu sëgg.
Dëgg la.
Nii la ko waxee woon, noonu la demee.
Dëgg la. Waaw, ñu ñëw ci 2006.
Waaw.
Ñu wax ni maanaam plainte am na. Lu waraloon plainte boobu?
Plainte ban bi dem si sang bi?
Plainte bi nga xam ni moom la ñu plainte sang bi. Moom la waajur yi plainte sang bi.
Waaw, plainte bi li ko waral. Waaw, plainte bi li ko waral mooy comme li mel nii rek. Li ko waral mooy tey fi tey jur nga say njaboot. Noo ngaa wax loo déggul.
Nee nga ñoo la gën dégg wolof. Te yaa leen nàmpal. Xam nga nag mënoo ma mag fuuf. Nga nàmpa wolof, ma nàmpa wolof. Nga ni ñi bu leen leen déglu. Dañu dégg wolof. Te man wolof bi nga wax lay wax. Te jamono yooyu wax dëgg Yàlla, maa kii mën nañu toog ñi di wax ak ku nga xam ne bokkul si Yàlla ji, nuy waxtaan si Yàlla. Te kii du dégg lu ñuy wax.
Dëgg la.
Dëgg la bu wér. Ba léegi mën na nekk.
Dëgg la.
Wallaahi. Mais dégg wolof bi li ko waral mooy tey bay mu def nu muril kiiraay bi nga xam ne moom la ñëpp a wut. Kiiraay mooy lan? Mooy kiiraayu tawxiid. Muy sirru yonente bi. Di secret baatu laa ilaaha illallah. Moom rek la ñu muri.
Dëgg la.
Te sorewul ah. Kase.
Waaw kay, ci biir plainte boobu dem nañu ba jàpp si sang bi.
Waaw.
Ba extradé ko. Maanaam génne ko réew mi.
Waaw.
Bés boobu nan la fa demee ak nu ngeen ko dundee?
Waaw, le 17 août. Waaw, le 17 août moom kooku moom ah ku nekk ak ku nekk na nga ko dundee rek, métti na de. Waaw, xam nga doom bu ñu xocci si ndeyam dafa xaw métti. Te noonu keroog dañu xocci. Mais nag lu muy yëg la. Jeudi la gars yi dañ fi ñëw mardi. Gars yi dañ ñëw mardi dëkk bi. Mardi.
Mardi dafa am ñu jógee Nouakchott.
Dafa am ñu jógee Nouakchott. Nombre 8 wala 10 jëwriñ. Mardi. Le 15. Mercredi, jeudi lañ jàpp. Mais avant nu koy jàpp, ñun même yëg nañu ni noo ngi koy jàpp. Bi nu ñëwee gisee tey imaamu dëkk bi. Du woon dara nag pour wax ak moom lu mel ni la doon wax ak moom ni que sunu dëkk bi fi lañu dëkk. Xamal ka ni que baatu laa ilaaha illallaah la ñu amee. Kalima tawhiid la ñu amee. Te dañu koy yëkkati fii ndax fi la ñu bokk. Mooy lii nuy def nii tey.
Dëgg la.
Loolu la ñu xam ne si. Dañ doon rafetal rek, ihsaan la woon. Dégg nga? Waa ndeke seytaane yi ñoo ngi si gannaaw di fexe seeni fexe, fexe seen fexe mooy di fexe nañu ko yóbboo. Nañ ko yóbboo pour ñoom gis nañu ni ñoom, xam nga seytaane xelam dafa gàtt. Moom gis na ni bu yóbboo waa ji, affaire day fay, day jeex. Ndax bi ñu ko yóbboo le 17, nun le 19 la ñu arrêté. Man mii di wax ak yow, le 19 maa ngi Ahmed Fall may toog. Waa léegi bi ñu ko yóbboo le 17, nu ni kon bu ñu ko yóbbu mbirum day fay. Waaw, loolu dootul Yàlla. Xam nga bu ñu ko yóbboo mbirum fay dootul Yàlla.
Dëgg la.
Te waa ji dafa gaaw gaaw boo xam ne macha Allah. Xoolal 2003, 2004, 2005, 2006. Li mu defar si doomu aadama te kër gu ne daanaka. Booy xool kër gu ne, dana fa coppet kenn ku fa ëpp solo. Def ci moom Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, loolu du maanaam loolu du hasard, loolu du neen. Loolu lu Yàlla defar la ba pare. Loolu Yàlla defar la.
Waaw, léegi sang bi yóbbu nañ ko.
Waaw.
Maanaam derrière bi ñu yóbboo sang bi, coow loolu noonu si biir Nouakchott, parce que jour boobu si li ñu dégg, rëb na de.
Waaw, rëb na kay. Rëb na bu baax a baax. Waaw, léegi rëb boobu man maanaam bi ñu yóbboo sang bi le 17, man le 10, le 19 lañ ma jàpp. Maa ngi si police 4 jours. Tribunal lañ jógee quatrième jour. Léegi rëb na. Mais rëb bi ñooma. Ndax nun xam nañu li ñuy def. Sama waa ji dama bàyyi. Keroog ba ñoo dem nee naa ko 4 fan la ñoo def wàññeeku. Dellu si. Te billahi ni la ko wax. Te ñeenteelu fan ba la ñuy dellu si wax sunu kër yi. Keroog bi noo ñëw man mii du ma bàyyi ma fenn. Am na sama goro maa xam bi ma ñëwee tuuti. La dugg si. Pour yóbbu sama benn soxna. Mais bi ma fekkee si kër gi ma tiit. Dafa tiit moom dafa tiit. Mais nag loolu yëpp, kàddu yi jëkk si ñoom la. Ak wax yu ñuy dégg. Gaa yi sànku nañu, gaa yi yàqu nañu. Waa léegi nu joxe foofu tout exemple. Yow ki nga xam ne moo maanaam loo jul def ka julli. Li moo war wooruloo ko. Li moo tuddee Yàlla tuddoo ko Yàlla, tey nga def ko ko sànku, def sa bopp ko taxaw. Loolu maanaam dafa xaw day war si nit ki. Loolu nag moo gënoon aggravé coow li. Dégg nga? Bi ñu ko teewee, coow li yëpp moo doon ñii ne na xeexi, ñii ne nangam nangam, mais cheikh bi avant moo dem, lépp daf ko defar. Bu leen xeex, bu leen xuloo. Ku ma saaga seen yoon nekku si. Moo ko wax de. Li ma gënoon neex si moom. Moom ma waxaat si tuuti, dama delloo gannaaw tuuti.
Dëgg la.
Bu ngeen ñëwee fekk ma sol kilot, seen yoon nekku si. Gëstu leen xam-xam bi ci man, ngeen dem seen yoon. Waaw, moo ko wax.
Dëgg la.
Waaw, xam nga kooku. Nu nekk ak moom. Man 2007 dem naa Daaru. Nu nekk ak moom. Xamuñu yaayam. Xamuñu papam. 2007 bi ma demee Dakar. Ah. Manuma ne yaayam li nga tudd wala papam. Waaw, kooku xam nga ne xamal la boppam.
Dëgg la.
Waaw, loolu moo nu bàyyi si moom. Kon nag il faut que coow li kawe. Il faut que coow li rëy te sunu kalaas ke ma leen tee wax, ke ma leen tee coow. Waaw.
Ok, léegi nag maanaam sang bi dem na, maanaam nan ngeen organiser waate tey daara ji?
Parce que jàppe nañ ne xëy na bërëb ba ngeen doon sikkare.
Waaw.
Wala bërëb ba mu doon nekk moom di sixième. Xëy na daa ngeen fi jógee demaat ci beneen bërëb. Maanaam nan ngeen organiser woo tey bay yoon wi mën a continuer malgré que sang bi dem na?
Waaw, li ñu organisé woo mooy, Baye moom dafa samp ay jëwriñ teg. Man mi di wax ak yow, sama kër moo doon kuufa, fa la daan yëkkate chaque samedi. Samedi yu jot. Te noonu ko sanca septembre 2005. Benn bis la mos rase canta foofu, yegg seeguma fi. Benn bis la mos rase daayira samedi boobu. Daayira samedi boobu, maa ngi jégalu. Benn bis la. Xëy na si kanam naa si yegg si. Dégg nga? Waa léegi mu sampa fu mel, mu sampoon fu mel na Basara. Waa léegi dem na, mais bi mu demee, sixième rek moo la ñu bàyyi. Mais sixième, nun ay nit lañu, dañu jël sunu matuwaay, wuti daara. Wuti daara ci Kuufa. Topp sunu daara. Commencé doxal. Man mii sama kër gindi nañu fi ay nit i nit. Ñoo xam ne sondeel la ñu taal. Ñii lampe batterie la ñu taal. Ay nit i nit gindi nañu fa. Wallaay sama kër fale Kuufa. Waa léegi loolu yëpp bu fekkoon dañu naïf, wala dañu yox yoxi, yoon yi mënul egg si fii. Mais nag boo demoon kaa xeex a xuloo, mais nag doo wax sunu kanam. Ah, doo wax de. Ak koo mën doon. Boo waxee dan lay tontu.
Waaw, léegi bu ñu ñëwee ci maanaam derrière loolu yëpp, dañu xam ne jeunesse Ndiago li ñu leen xamee mooy bu vacances jotee wala bu nawet jotee, dañuy ñëw maanaam si biir Ndiago, ku nekk di dund la la neex.
Waaw.
Ñii nga seen concert, ñi leen nga seen football, ñi leen nga seen xumbal, te yéen yooyu yëpp tey dañ ngeen si ba fi ñuy waxee nii. Léegi yéen bi ngeen ñëwee, ndax yomboon na si yéen ngeen ñëw di samp seen daayira, di kuréel ci biir dëkk bi?
Non, yombul.
Dëkk bi nga xam ne dañ leen ko fi tere woon.
Wallaay yombul. Wallaay yombul. Ndax jamono yi man ñëw ma fi. Wax dëgg Yàlla, mais ñi fi ñëw, am na ñu fi yóbbu police, am na ñu fi yóbbu kër commandant. Deux fois.
Deux fois.
Am na ñu fi yóbbu kër commandant bi. Mais jamono yi man ñëw ma fi, wax dëgg Yàlla. 2006 laa lay wax ni la. Ba 2011 la sama tànk dëggan Ndiago. Te dafa am programme bu mu fendi woon bu ndaw. Bàjjen bii moo jege woon maa ko noonu par force. Ne ma force day ñëw. Loolu ma fendi woon. Te noonu ma ñàkkee
woon. Lu waraloon loolu, da ngeen geddoon wala?
Waaw, man dama geddoon. Man dama geddoon. Man moom wax dëgg Yàlla. Xam nga tax ma gedd? Maanaam tey bu ne kilifa, maanaam warul wax lu ko leerul. Te dama gis ñoo xamante ne jamono yi wax na leen leerul. Dégg nga? Tey mën nañu taxawee taxawaayu seytaane la. Taxawaayu ñàkk xam la. Dégg nga? Ñàkk gëstu sa njaboot la. Lépp a ngi si. Mais maanaam su ma la gisee tey nga wax loolu leerul rek wala maanaam mbiru daal dafa rëyoon, dafa doyoon war.
Dëgg la.
Dafa xaw a niru genre añaan puukarante la, nii la mel. Man sama doom warul def lii. Sama doom warul xam lu ma xamul. Kii barke démb la juddu. Mënu fi xam lu ma xamul, mënu fi def lu ma deful. Te loolu du Yàlla. Voilà, loolu du Yàlla.
Waaw, mais dañuy faral di dégg naan jamono yooyu.
Waaw.
Wax yi dañ daan rëy di tiital nit ñi.
Waaw, wax yi dañ daan rëy. Kàddu yi daan génn si ñoom moo daan rëy. Kàddu yi daan génn si ñoom moo daan rëy.
Dëgg la.
Parce que man boo nee ma si tribunal laa waxee nii, ah, bun tribunal la. Boo nee ma yoon wi dafa fay, fépp fu daayira nekk police dañ ko fa yóbbu. Ma ne la bu jur doom jeexee mbir mi jeex. Lii laa ko tontoo waa ji de.
Dëgg la.
Si digg tribunal. Wallahi lii laa ko tontoo. Ba ni ko bu jur doom jeexee, yoon wi dafa fay. Xaw ma nag bu jur doom continuer. Fa laa yem nag ak wax jooju. Kon loolu, yoon wi du yoon woo xam ne dafa fay. Abadan la. Kooku du loo xam ne nit mën na ko fay, wax dëgg Yàlla. Nit tuut na si. Waaw.
Kon Dëgg la.
ndax bu ñu ko mënoon fay du yegg si fi. Waaw.
Kon tey loolu mooy dox di dox bay 2017.
Waaw.
Ñu ñëw tàmbalee cant fii nga xam ne moo di Ndiago.
2017, waaw.
2017. Waaw, kon si diggante bi yéen relation ngeen amoon si ak waa Ndiago ak waa dëkk bi ba tax tey 2017 ngeen mën fi ñëw cant fi sans problème?
Comme 2017. Non, relation bi mooy dañu fi am sunu cër, am fi sunu part. Jaar fi nu war jaar. Bu dee këyit dañ koy dox. Bu dee la ñu war a wax dañ koy wax. Ñëw teg sunu cant. Ku ñëw baax na, ku ñëwul baax na, daañu def sunu matuwaay dem sunu yoon. Loolu rek la. Mais daal, ku jàppal la nga jàppoon yaa xam, nun daal nun mënuñoo, nit mënuñoo teex dox li ñu doon dox. Te si la ñu nekkoon démb si la nekk ba tey. Dafaa yokku nag, du wàññeeku.
Dëgg la.
Dëgg Yàlla.
Waaw, kon ñuy daaneele si seen dernière question rek mooy tey ana yan kàddu ak yan dénkaane ngay dénk mbokk taalibe yi ci comportement, ci doxalin, ci waxin, ci defin, ci biir cant gi ak après cant gi?
Di wax ni comme yoonu ndaw la. Kon ndaw yi la ñoo gën soñña. Ñu gën taxawee seen taxawaay boobu. Ndax nun ñii wax dëgg Yàlla. Tey fi tey booy xool 2006 ak léegi. Daanaka maa nga dem ñaata 18 ans. Oui. Daanaka kon yoon maa nga dem yoonam.
Dëgg la.
Waaw. Bi fi Cheikh bi jógee léegi di 2006. Waaw, li ko jiitu nag doo ko si boole muy 20 ans. Kon xam nga ni yoon waa ngi yàgg. Kon tey fi tey il faut ndaw yi am benn comportement ba nga xamante ni ku leen gis roy leen, ku leen gis bëgg leen.
Dëgg la.
Respect. Mag. Ndaw. Ñëpp ngay jox cër. Mbooleem mbindeef. Ku mënti gis def ko cër, jox ko respect. Waaw. Lu ñu war taxaw ñu taxaw, lu ñu war loo xam seen yoon nekku, seen yoon nekku si. Lu ñu bokk si lañu bokk, lu ñu bokk bokk na si. Li ñu boole ñu xam ne dañu si boole, lu ñu boolewul boolewul si. Man de wax dëgg Yàlla yoon noonu laa koy doxee.
Dëgg la.
Adduna léegi noonu laa koy doxee. Waaw.
Waaw, léegi ñi nga xam ne nag ba tey xëy na am na bët bu ñuy xoolee.
Waaw, ñi nga xam ne am na bët bu ñuy xoolee ba tey. Ñooñu ba tey mooy ñi nga xamante ni seen gis-gis a gàtt rek. Parce que li nga xamante ni Yàlla ko fi sam ba tey. Boo xoolee bu dul woon dëgg, mënul egsi fii. Ndax jéem nañu fakkatal façon fakkatal bu ne mënuñu ko. Xeex nañu xeex bu ne mënuñu ko. Bi feeñ ak bi feeñul. Mënuñu si dara. Kon dañu war dellu rek ci Yàlla, xam ne mbiru Yàlla la, ñu maanu rek. Bàyyi ko ak Yàlla. Ku man ku bëgg nag. Ah, bisimilah, nga tegu si fi gaa yi tegu rek. Waaw, man noonu la gisee.
Sànq yaa ngi woon di wax si benn daayira, maanaam ñuy wax ni am na seen benn daayira bu nga xam ni coow amoon na si ba ay ñu siy tudd ay jaaseek yu mel noonu. Nan nga loolu, nan nga ñuy wax si loolu?
Waaw, loolu mooy li ma la waxoon léegi rek. Xam nga maanaam maa ngi la wax ne la septembre lañ commencé daayira bi. Daayira maa fa nekkoon góor. Cheikh Moussa. Maa nga ne toog. Noonu ko commencé woon septembre. Dégg nga? Septembre 2005. Bi ñu commencé septembre 2005, sept jigéen ñoo fa nekk. Sept jigéen yooyu mooy njëkkoon gindeeku si Kuufa googu. Dégg nga? Keroog joo def fekk Cheikh Baba Tama Maare ak benn góor Yàlla bu ñuy wax Mamadou. Da fekkoon ñu Tama Maare. Si lañ commencé woon daayira boobu. Waaye léegi bay le 12 cinquième mois 2007 boobu si la raté daayira boobu. Waaw, loolu maanaam jàngat la. Ndax mosuma ko raté, sama biir kër lañ koy defee. Sama biir kër lañ koy defee. Bis boobu laa mos raté daayira. Li taxoon ma xëy na sax Yàlla daf ko rafetal. Ndax mënoon na coow mën na fa juddu wala histoire wala dara. Xëy na loo tax Yàlla deful ma fekkee ko. Mooy jour bi nga xamante ne dañ fa yëkkati woon benn jees yi. Tey fi tey. Ngir ak lan? Ngir ak buggunu yoon wi dox, buggunu yoon wi jóg. Waaw, te xam nga yooyu yëpp ñàkk a xam la rek. Yooyu yëpp ñàkk a xam la. Kon nag mi ngi noonu. Bu dee côté boobu noonu la demee.
Noonu la demee woon. Waaw kay, sànq yaa ngi doon wax maanaam si nuñ koy waxee sax wàllum benn coow lu nga xam ne amoon na si benn dëj, dëju benn góor Yàlla bu nga xam ne wàññeeku woon na fi, ñu koy ñaanal Yàlla mu yokk leeram, muy Cheikh Baye Maguette. Dëj boobu nan la fa demee woon?
Waaw, xam nga bu dee wax wàllu dat si côté boobu. Wàllu dat foofu daanaka fa la dat yi man jénne sax. Ndax foofu daanaka fa la coow yëpp jógee. Si nun ak sunuy papa yi yeeg sunuy kilifa yeeg. Coow lu rëy jóg fa. Ngir ak lan? Lu nekk ñu teg nu ko, lu neenu wax nu ko. Fekk du dara lu dul seen sëriñ bu fekkee xam na dara na ñëw. Dégg nga? Ñun tamit jamono yooyu tabarkalla. Fi ñu taxaw. Wallaahi fi ñu taxaw. Avant war na di boo yegg si gars yi seen bopp xam nañ ni tey coow dana am. Fi ñu toog. Ndax avant gars yi egg si ma ngay wis wecce weccal fi ñu toog. Gars yi seen bopp wax du ñu xaar ba mbir egg si nag jamono yooyu. Dañ koy wax avant mu egg si. Nan ne tey coow dana am. Coow lu tàng jër. Waaw, jamono Cheikh baa ngi fi demagul. Dégg nga? Mooy décès bi. Mi ngi gaañu woon kii na nga waxee. Mais mi ngi tijjeeku woon juillet. Dégg nga? Non, le 23 juin. Si la tijjeeku. Mi ngi gaañu le 19 juillet.
Juillet.
Dégg nga? Bi mu gaañu le 19 juillet boobu si la coow li amoon. Mais nag du woon dara lu dul coow ñàkk xam la rek. Dégg nga? Ñàkk xam la lu dul xëy na tey xale yi fàbba nañu wuti benn nit topp benn nit. Nit ñi nii ñu toppee kii jaaduwul, rafetul. Parce que sëñ Touba kenn toppewu ko nii. Alaaji Maalik kenn toppewu ko nii. Yonent bi kenn toppewu ko nii. Mais nun mi nga xamante ni xam nañu la ñoo toppa. Xam nañu ko bu baax, moo taxoon ñu toppoon lii. Ba lii jural nu lii tey. Tubarkalla macha Allah, amul lu ñu si rëccu macha Allah. Lii yoon bi amul lu ñu si rëccu. Tubarkalla waaw.
Kon coow li maanaam jéggi woon na dayo daal ni ngeen ko bëggee waxee.
Non, coow li jéggi woon na dayo bu baax a baax. Jéggi woon na dayo bu baax a baax a baax.
Si yan xew-xew nga ñu si mën rappeler si lu ndaw rek?
Yan xew-xew comme la fa xew wala?
Waaw, la fa xew si biir foofu.
Poñente am na fa. Lu ne am na fa rek. Poñente xam nga rek. Kilifa yi ñoom il faut wane seen bopp.
Dëgg la.
Te kilifa yi kilifa la tudd. Waaw, léegi nag bu fekkee da nga zaayere kii batine, kii il faut mu won la boppam, il faut mu won la lu nga xamante ne tey nekkul ci yow. Te yow da ngaa yaakaar ne rek kii yaa ko jur. Tey fi tey warul la man andil loo xamul. Waru fi man wax loo xamul. Loolu rek la woon. Mais daal coow la rëyoon na torop. Te li gën andi coow la moo doon Cheikh Am Fall ma ne. Ndeysaan xanaa gaa nun ñaar tubarkalla. Dégg nga, ndax benn paa ba wax tudde football mu ne ko hee fii du place football, place su dëj la. Loolu maa di coow la, fa la coow la. Noonu la demee.
Waaw kay, kon maanaam si tontanteeg mag yeeg wax ju nga xam ni maanaam dina jafe si ñoom ñu concevoir wax yooyu.
Dëgg la.
Ok, kon bu ko defee jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaanal Yàlla suñu sang Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daara, moom mi nga xam ni ñoo ngi aju ci yoonam. Waaye nag di ziar suñu sang di Cheikhuna Cheikh Modou Mbaye, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool. Di bëgge ñëpp, di sant Yàlla bu baax a baax nag si bés bii ñu am tey, nga xam ni bésu sant Yàlla la. Tey muy troisième jour du 3 octobre. Cant yi nag ñu ngi ko door depuis le premier, góor Yàlla yi jóge fu nekk ñëw. Le 2 ñu def li nga xamante ni si moom mooy set setal bi. Tey nag di bis bi nga xam ne moom mooy événement majeur bi. Dara taxul, dara warul bés bi nag loolu maanaam delloo njukkal ki nga xamante ni fa dëgg Yàlla tey jii moom moo def ci ñun leer. Kon nag dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax fii si Ndiago, di jaajëfal ñëpp ñoo xam ne ñoo ngi ñuy suivre à travers Ndiamé TV. Sant rek di wax ni dañuy ñëw tuuti nag si li nga xamante ni si tey moom mooy la vie et les œuvres de Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Muy jaar-jaar lañ ko mën tuddee ak jàngale ku tedd kii di Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Su ko defee nag dañuy am suñu gan di Cheikh Ahmadou Niang, di jëwriñ ci daara ji, di wax dëgg Yàlla koo xamante ne si duñ ko présenté. Cheikh Ahmadou, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum asalaam.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Maam Weuz, di nuyu mbooloo mi yëpp, di jiital si nuyu bi suñu sang Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñoo ngi am mbégte lool si suñu mbokki taalibe yu baax yi, surtout waa Sen TV. Seen liggéey bi nga xamante ni bii vraiment liggéey bu set la. Ñoo ngi koy rafetlu jamono ju ne, di leen topp bu baax a baax a baax. Di nuyu mbooleem ku fi teew. Ñoo ngi koy nuyu di ko jaajëfal. Di am mbégte loolu nag si bis bi. Maam Weuz, ñu ngi la nuyu bu baax.
Alhamdulilah, jërëjëf Cheikh Ahmadou. Kon dañuy ñëw rek samp laaj bu njëkk ci li nga xamante ne si moom la ñuy wax dunduk Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye. Liñ la bëgg laa Cheikh Ahmadou moom mooy sëñ Modou dafa ñëwoon fii, Yàlla dogal moo am fi daara, defar fi ay jaam. Léegi li ñu bëgg a xam mooy maanaam moom defar bi mu doon defar jaam ñi, maanaam ban dundin la doon dundalee ñooñee noonu nga xam ne tey ñoom ñoo aju woon ci ñoom. Loolu moom mooy laaj bu njëkk bi.
Jërëjëf Cheikh Ousseynou, kàddu gi am na solo lool. Wax dëgg fa Yàlla, jamono ju doy waar. Fekkan ñu jamono jooju nu toll si buntu dugg àdduna. Man mel nu ne. Maanaam fi nga xamante ne bi nit fi lay toll. Dundam tegu si loxoom, mu mën choisir ban yoon lay jaar. Si mama boobu la Cheikh Modou Mbaye ñëw si ñun. Si jamono jooju. Jamono ji muy ñëw nag, jamono jooju fekkoon na ay tutànk lañu woon. Amuñu woon tariixa. Nekkuñu woon si lenn lu nga xamante ne bii dëgër lay la. Te même buñ si nekkoon sax xëy na ne taxul mu nekk lu dëgër, mais jamono jooju nekkuñu woon si lenn. Xawoon nañu jàq nag suñu boppa, ndax xëy na mbirum Yàlla ñàkkuñu woon intéressé, mais xamuñu woon fan la ñuy teg suñu boppa pour man jariñu si yoonub Yàlla. Mais bi Cheikh Modou ñëwee, commencement dégguñu wala comprendre mbir yi, parce que dañ ko doon dégg à part rumeur nii rek. Ba benn temps nag ñu jóge fi dem Nouadhibou. Bi ñu jógee bi ñu nekkee Nouadhibou, ñu fekk fi ay ñoom Cheikh Doudou ñu demee noonu, ak ay jëwriñ, ay taalibe, ay jëwriñ ñoo fa nekk, parce que booba temps Nouadhibou yëgagul message bi bu baax. Te ñun c'est la première fois ñu fa doon dem bi ñu nekkee ma quoi. Xam nga ñu dégg message bi nag, di dégg ay kaddu yu nga xamante ni wax dëgg kaddu yu ñu xamul la. Te comme ay jullit lañu, dañuy wax ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan Rasulullah, dañ ko doon wax te xamuñu ko. Mais bi ñu demee ba benn temps ñu dégg Si ñoom ñu xam ni ñii ñoo ñu ëpp xam-xam. Si bu dee zahir ñoo ñu gën jàng. Ba noppi ñuy wax lu nga xamante ne bi xëy na téere mënu ko indi. Ñu commencé intéressé wu di leen bàyyi xel. Si jamono jooju nag si la ñu commencé dugg si mbiru sëñ Modou. Amul sax hésité. Quelque temps ñu jël ñu jébbalu si Cheikh Doudou, parce que ñun si jamono jooju Cheikh Modou mi ngi si Nouakchott. Mais ñun si Cheikh Doudou la ñu jébbaloo Nouadhibou. En 2005. Ñoo ngi jébbaloo si Cheikh Doudou.
D'accord. Bi nga jébbaloo ci Cheikh bi nga xam te moom mooy Cheikh Doudou, ñu koy ziar au passage di ko màggal, moom lan la la jox?
Waaw, jërëjëf. Cheikh Doudou lim nu jox lenn la. Moo di laa ilaha illallah. Di ñu puus si biir laa ilaha illallah. Xam nga laa ilaha illallah, bu fekkenten bi sëñ bi ñëw ni la del wax laa ilaha illallah, taxul mu jox la laa ilaha illallah. Ndax bu fekkoonteen bii loolu la, ñoo ngi njëkk a jébbalu si suñuy waajur yi nga xamante ne bi ñooñu si ko jur. Ndax comme li ma la wax sànq, fii ay dëkku ay jullit lañu. Nekkuñu woon ñu nga xamante ne bi sax amaana daan ñu pratiquer. Dañu nekkoon ñu daan nanan lépp lu ngeen di wax, laa ilaha illallah moo si ëpp doole. Kon baat bi masuñu daan teqalikook moom. Wante différence bi am mooy dañ ko doon wax ci ñàkk xam. Bis ñëw xam ñëw dog lépp ba mu mel na masuñu ko sax wax. Kon Cheikh Doudou bi mu ñëwee fi mu jaareek ñun, mooy dafa jaareek ñun ci ay mbóot ci laa ilaha illallah. Maanaam daf ñu gis bu bi sax du comme gis bu kit nekk ci tarbiya ñu koy gis bu pour dafa war am dëgëraay bu dëgër. Mais daf ñu gis bu donte kàddu yu woyof la si instant bi boo ko doon wax, mais si ki xamul Yàlla dafay nekk lu nga xamante ni day teg sa bopp du si génn. Xam nga, parce que nit ku réere boromam wala nit ku xamul boromam, boo ñëwee indil ko xam, par exemple laa ilaaha illallaah dafa am mbóot bu si nekk rek. Loolu kàddu la bu nga xamante ne bi day des sa bopp. Laa ilaaha illallaah dafa am mbóot bu si nekk. Parce que yow da nga foogoon ni li nga mën jariñoo ci laa ilaaha illallaah mooy ngay wax laa ilaaha illallaah lu bare, di ko wax, di ko wax, di ko wax, di ko wax, respecté say julli, respecté say woor. Loolu moo lay poussé si diine. Mais bi nga déggee ñun la laa ilaaha illallaah dafa am luñ see xam rek, te loolu nga xamante ne bi jàmm bi moom la war xam ci biir laa ilaaha illallaah, loolu mooy li koy yóbbu, mooy li koy pousse si digganteem ak boromam ba mu mën àgg benn niveau bu nga xamante ne bii dafay soog a nekk jaamu Yàlla dëgg. Kon Cheikh Doudou fi mu ñu doon yóbbu ci biir laa ilaaha illallaah jamono jooju ñu nekkee taaliba Cheikh Modou Mbaye, suñu jaar-jaar doon yoonu doon si jëmma jooju Cheikh Doudou. Kon fi mu doon pousse moo di secret bi nekk ci biir laa ilaaha illallaah. Maanaam yonent yi fi jiitu woon, li ñu doon xam moo di laa ilaaha illallaah, mais du woon ay kaddu kese, parce que laa ilaaha illallaah kaddu la, jëmma la. Mu ñuy poussé foofu, di ñu jogeloo, di ñu jogeloo, bis bu nekk mu ñuy bàyyi ay kaddu yu nga xamante ni dañuy toog di si xalaat. Parce que gis nga nit bu fekkente bi dañu lay wax lu nga xamante ni bi mosoo ko dégg, xamoo ko, saa yoo tëddee rek day des sa bopp, nga si toog di si xalaat lii nan la mën a nekk, lii nan la mën a nekk.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou. Bu ñu nee sëriñ ni taalibe, mu nekk diggante ñaar.
waaw, Waaw.
Ñu mën a wax jàngale.
Waaw.
Diggante sëriñ bi ak taalibe bi, maanaam sëriñ bi lan la war a jàngal ki nga xam ne moom mooy taalibe bi?
Waaw, jërëjëf Mame Wass. Gis nga diggante sëriñ ak taalibe, jaayante la. Te buñ nee jaayante ni joxe ak nangu. Sëriñ bi nag dafa am charge comme ni taalibe bi amee charge. Parce que charge yu taalibe bi mooy nga jël sa bopp jox ko sëñ bi. Sëriñ bi nag charge am mooy mu ni mu fas yéene ni boo ma joxee sa bopp te Yàlla rek a tax, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko, comme ni ko ñaambe daaru waxe woon: képp ku ma jox sa bopp te Yàlla rek a tax, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga yëg ko. Kon sëriñ foofu la war tollu taalibaam, wala foofu la war yóbbu taalibaam pour mu matal mission bi nga xamante ne bi moo war si diggante sëriñ ak taalibe. Parce que wax dëgg sëriñ ak taalibe bare na torop, mais li ñu bare di ko gis si suñu côté yi mooy xam Yàlla sax amul. Te pourtant gars yi ñoo ngi dem si sëriñ di jébbalu si moom. Ndax dama yaakaar ni nit bi nga nekkee xaleel, say waajur amee la, nga nekk si seeni loxo, dañ la jël yóbbu la daara parce que ñoom ñoo amee sa ay mbir. Yaa ngi dégg? Nga toll si jàngal, ñu dem la yóbbu la l'école nga jàngi, parce que ñoo ngi veiller si sa éducation. Nga dem ba benn instant nga ni ñoom ameetuñ la, sëriñu daara nekkatul sëriñ, kon da nga war wuti sëriñu tarbiya. Nga dem si sëriñu tarbiya, jàngalu la ni ñuy jullee, jàngalu la ni ñuy woore, jàngalu la leneen. Kon parce que bu la waxoon ni julli ponku islam nii la, déjà xam nga ko. Buñ la waxoon ni lay jullee, xam nga ko. Bu la waxoon ni la ñu woore, xam nga ko. Kon ni la yóbbu sa diggante ak sëriñ bi mooy daf la war a àggale sa diggante ak sa borom.
Jàngalu la feqa parce que kenn demul si sëriñ pour mu jàngal ko feqa, wante nit ñi dañoo gëlëm si benn côté. Kon bu fekkente ne bi yow da nga gëlëmoon si benn côté ba benn diggante nga gis sëriñ bu la si yee, kon li ngay yëg si sa diggante ak sëriñ bi, maanaam làmmiñ day lottu sax si di ko tudd. Dafa am lu nga xamante ne bi dañ koy yëg suñu diggante ak suñu sëriñ te duñ ko mën tudd, parce que dañoo xam ni budul woon ñoom moom ñu réer si, maanaam ñu dig si géejub lëndëm. Loolu moo ñu si yóbbu, parce que taalibe jaam bu xeebu la, sëriñ jaam bu tedd la. Loolu mooy taalibe, loolu mooy sëriñ.
Dañuy faral di wax ni sëriñ du buur, taalibe du jaam.
Mi ngi noonu. Sëriñ du buur, taalibe du jaam, dëgg la. Parce que au contraire, xam nga sëriñu tey ñu bare buur lañu. Te nit boo jaayoontee rek jaam nga. Parce que gis nga taalibe bi jaamu sëriñ bi la, sëriñ bi tamit jaamu taalibe bi la. Xam nga sëriñ du buur, taalibe bi du jaam, déggin la. Wante tamit sëriñ dafaa ñëw nekk buuru taalibe, taalibe ñëw nekk buuru sëriñ. Parce que bu fekkente ne bi man ak yow dañu jaayante, léegi lenn na rek comme nekk nga jaam bu tënk ba jaam bu nu tënk. Xam nga jaam lii wane ni kii jaam la mooy dañ koy tënk si buum. Moo doon wane ni ki ñii ay jaam lañu. Gis ñu tënk leen si ay buum wala ñu chaîner leen. Kon sëriñ bi li ko tënk si taalibe bi mooy kàddoom gi mu ko jox. Taalibe bi li ko tënk si sëriñ bi moo di kàddoom gi mu ko jox. Kon sëriñ du jaam wante sëriñ jaam la, taalibe du jaam wante taalibe jaam la. Képp ku nekk si ñoom li koy jox liberté si digganteem ak boromam ba bu mum jaam boobu dog, moo di kóllëre boobu nga xamante ne bi moom ngeen fasante, kóllëre boobu nga xamante ne bi moom ngeen fasante, ku si nekk matal ka. Sëriñ taalibe bi jël boppam jox ko sëriñ bi te muy dëgg. Sëriñ bi tamit ni ko dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëkkati muy dëgg. Mu mujj ko yóbbu ci Yàlla ba mu yëkkati muy dëgg. Wante bu fekkente ne bi taalibe bi sëriñ bi daf ko sëriñ bi dafa jël taalibe bi dafa jël boppam jox ko sëriñ bi, te sëriñ bi yóbbu ko ci Yàlla, sëriñ bi jaam la. Te bu fekkente ne bi loolu la génne àdduna, taalibe bi génne loolu si àdduna, na xam ne mi ngi amee bor si digganteem ak boromam. Bor boobu nag du mas jeex, parce que liberté mooy fay bor boobu.
D'accord. Léegi Cheikh Ahmadou, bu ñu xoolee ñun sunu sang di Cheikhouna Cheikh Modou Mbaye, fi la nekkoon ak ñun ba en 2006 mu dem bàyyi ñu.
waaw,
Léegi ñun ñoo ngi fi, mbokk taalibe yaa ngi fi, yéen naka ngeen desee maanaam di continuer di vivre sans moom?
Xam nga sëñ bi du dee. Gis nga sëriñ bi du dee. Parce que ku xamul sëriñ bi rek moo naan sëriñ bi dee na. Sëriñ bi du dee.
Kon lan mooy sëriñ bi?
Lan sëriñ bi moo di yónnante bi, mooy sëriñ bi. Yónnante bi moo di laa ilaha illallah. Xam nga yónnante bi moo di laa ilaha illallah. Ñun la yónnante bu di dee wante Muhammad dee na. Ku doon jaamu Muhammad, Muhammad dee na, wante kuy jaamu Yàlla, Yàlla du dee. Yàlla moo di lan? Yàlla moo di yónnante bi, parce que yónnante bi, parce que Muhammad yónnante bi dafa bàyyi te yónnante boobu moo di laa ilaha illallah. Sëriñ bi bu mu ñëwee, jëmm jooju nga xamante ne bi moo defoon sëriñ bi, ba ñu koy wax Sëriñ Modou Mbaye. Moom la ñu xam nga. Ba ñu koy wax Serigne Modou Mbaye. Jëmma jooju lu jiitu ñuy def ci moom leerub laa ilaha illallah, da doonul woon Serigne Modou Mbaye. Modou Mbaye la tuddoon. Wante tey doonatuñu ko wax Modou Mbaye, Serigne Modou Mbaye lañ koy wax. Comme ni ñu doon mu daan wax Mouhamed te daanuñu si teg rasulullahi. Waaye bi mu demee ba leer googu wàcce si moom, dañ ni bu ko kenn waxati Mouhamed te tegoo si rasulullahi. Kon diggante Serigne ak yonent amul différence. Baat bi rek moo wute, wante Serigne mooy yonent. Jëmm ji nag xeebu na lool. Xam nga tey nit dañu farataal. Mu mel na suñu lépp am yenn bërëb yu nga xamante ne bii sañoo ni sax mu mel na comme xëy na ndimbalub jaam la wala xam ndimbali jaam yi la wala xam. Sañoo ni mu mel na sañoo nodda si kaw naan sëñ bi sëñ Modou Mbaye mooy yonente bi. Te pourtant mooy yonente bi. Parce que dafa porté woon garaatu yonente bi. Mouhamed du mooy yonente bi, parce que Mouhamed dem na te yonente bi dafa continuer. Kon du Mouhamed mooy yonente bi, wante yonente bi garaat la bu nga xamante ne bi Mouhamed daf ko porté woon. Kon tamit sëriñ noonu la mel si diggante sëriñ ak ki porté sëriñ bi. Kon Cheikh Modou Mbaye dafa porté woon garaat bi nga xamante ne bi moo di sëñ bi. Kon cheikh bi bis day ñëw, xam nga daf fi jóge woon, ñun ñu continuer di doxal, parce que moom dafa préparé woon, daf doon jaamu boromam. Xam nga l'islam wala sharia liñ naan jaamul Yàlla ba mu mel na tey nga fiy jóge, wante liggéeyal ba mu mel na doo fi mas jóge. Sëñ bi daf doon jaamu toujours ba mu mel na tey la fiy jóge. Xam nga daf ñu préparé ba nga xamante ne bii ñun gisuñu ko woon moom si jëmmam. Ndax xam nga sëriñ ak ni mu mel. Ñu daan toog, ñun xamuñu sax ay tarbiya ak yooyu. Ñu daan toog sëriñ bi di ataaya di ñu jox. Da nga koy xalaat Da nga koy xalaat, dafay doy waar. Ñu daan toog, sëñ bi di ataaya di ñu jox, ñuy naan te duñ ko sax yëg. Xam nga, daf ñu defar. Daf ñu defar ba nga xamante ne bii moom doonuñu ko woon gis moom si jëmmam. Parce que dafa ñëw rek dàq jëmma, saxal li yonente bi. Loolu moo tax bi mu demee metti woon na, mu mel na nit koo miinoon. Xam nga sa gan sax am na nu mu mel si yow, buy dem yow da nga koy yëg. Da ngay triste, ay rangoon sax mañ na tuuru sa diggante ak moom. Wante kóllëre yi nga seq ak gan gi, ba saa yoo fàttalikoo gan gi reetaan, ndax lu baax li ngeen seq ak kóllëre bi ngeen seq. Sëñ bi noonu la defare woon gannaawam, ba saa yu ñuy suñu xel dem si moom rek dañuy xam ni lépp mat na.
D'accord, léegi lan nga ñu mën a wax ci jàngale moom Cheikh Modou? Lan nga mën a wax ci
Jàngale sëñ Modou Mbaye, tawxiit kese la. Tawxiit maanaam defar la ba nga xam ni yow da ngay maanaam sa dunda doo ko basé, doo basé wu si kenn pour sa dunda defaru. Xam nga xam ni yow foo mënti dem, comme li ma la wax sànq, sëriñ bi du dee. Du yem si sëriñ bi du dee, ndax xam nga tey jàngale bi mu def bi am solo pour man mooy fépp fu ma toll rek dama naan sëñ bi maa ngi ànd ak sëñ bi. Te sëñ bi rek laa rus si kaw suuf. Xam nga bu fekkente ne bii kaw suuf si sëriñ bi rek laa si rus. Maam Wës mi rusuma ko si jëmmam. Ndax bu ma rusee maam Wës si jëmmam, bu ma demee béréb bu mu nekkul damay def lu ma neex ndax nekku fa. Bu ma rusee Sëriñ Moodu si jëmmam, bu ma demee fu mu nekkul damay def lu ma neex ndax nekku fa. Wante jàng comme yónnante googu nga xamante ne bi moom la denc si man. Yónnante boobu laa rus ba sañu ma def li nga xamante ne bi mooy sama bànneexu bakkan. Kon dafa am nag lu mu ñu xeexloo. Li mu ñu xeexloo moo di sëriñ soosu noonu. Sëriñ soosu noonu dañuy jëm xeex ak mu ak dañuy jëm xeex ak suñu boppa ba duñu ko moy. Maanaam sëriñ si duñ ko moy. Xate sëriñ si yaakaar naa ni nit sa dunda boo moyul sëriñ si rek sa digganteeg sa borom doo am leen loo si kii. Jàngaleem si ñun loolu la. Daf nu jàngal nan la ñuy toppe suñu boppa, nan la ñuy toppe suñu morom, nan la ñuy toppe suñu borom. Te loolu lépp génnul benn toppa. Toppa bi moo di lan? Laa ilaha illallah ngay topp, te laa ilaha illallah bi boobu maanaam jiwu la bu nga xamante ne bi dañ ko jàngale bu mu def si ñun daal pour mu leer. Jiwu la bu nga xamante ne bi daf ko denc si ñun. Te yow xam nga ni jiwu boobu, lii sa avantage mooy jiwu boobu saa yoo xëyee di ko jéem arrosé pour muy gën di meññe ci yow. Di gën di meññe ci yow, te bu gënee di meññe ci yow bis day ñëw ay xob yi di gën di verte. Xob yi di gën di verte, suñuy mooy suñu ay jëf.
Dëgg la.
Xob yi naka xob yi, xobu garab googu meññante boobu, xob yi di gën di màgg di gën di verte rek, mooy sa ay jëf sa diggante ak sa borom mi ngi gën di baax. Ndax nit ku nekk moo gën di xam boppam. Mais booy xool garab di gis ni xob yi ñoo ngi jaune di ruus, nga xam ni yow yaa ngi wàcc yoon bi nga xamante ne bi moom la sëriñ bi tegoon, yaa ngi wàcc jàngaleb sëriñ bi.
Jërëjëf Cheikh Amadou. Di wax ni laaj bu mujj bi rek mooy yaa ngi fii sa dëkk tey, yaa ngi fii sa ay mbokk. Tey ñoo ngi fii si Ndiago di màggal bés bu tedd. Soo amee looy wax mbokk yi rek, loo leen di wax?
Su ma amee mbokk yi lu ma
loo leen di yóbbante comme message?
Mooy ñu topp te déglu suñu bopp. Ñu topp te déglu suñu bopp. Ndax nit boo dégloo sa moroom rek jum. Sa moroom boo ko dee déglu rek da ngaa jum. Parce que li tax ma ne sa moroom boo ko dee déglu da ngaa jum, parce que yow doo sama moroom. Sama bopp laa la xoole. Cheikh Tahir du sama morom, sama bopp laa kaa xoole. Te bu fekkente ne bii dama xoole nit ñëpp comme sama boppa, lépp lu nga xamante ne bii maa ngi koy bëggal sama boppa moom lay bëggal sama morom. Kon li may digal sama boppa, li may digal sama morom moo di kenn nekku fi ku dul yow. Lépp looy rus rus ci sa bopp. Ñoo ngi foofu, loolu la ñuy digal suñu bopp di ko digal.
Alhamdulilah. Kon un mot à dire rek. Looy jeexalee?
Lu ñuy jeexale mooy mbégte rek la ñuy jeexale. Ndax wax dëgg sànq bi ñu gisee suñu ay moromu taalibe ñu jóge dëkk ak dëkk, donte sore yoo bi am na torop, donte gis nañu ñoom jànkonte nañu lu bari si yoon bi, ndax ku jóge biig nekk ci yoon boobu ba léegi nga tegu ci yoon di dem ak di ñëw, boobu ba léegi nga tegu ci yoon di yéeg ak di wàcc, di yéeg ak di wàcc, ñu teeroo la ay zikkar teg la si naaj bi, nga yëgoo ko, ñuy xool sa kanam di si gis mbégte. Dañu naan loolu du neen, loolu du neen. Te doomu aadama maanaam wér li ñu am ba man def loolu, wér la ak liberté.
Te wér ak liberté bi Yàlla, comme sëñ bi def ni Yàlla bu la joxee wér, da ngay jël wér googu nga delloo ko ko. Yàlla bu la joxee liberté, da ngay jël liberté boobu nga delloo ko ko. Kon wér gi mu la jox, nan nga koy delloo? Mooy wér googu da nga ko koy sante moom Yàlla. Wér googu mu jaral la nga jóge dëkk ak dëkk. Pour lan? Delloo wér gi. Xam nga loolu lépp, wér gi ak liberté bi, loolu la ñu doon delloo suñu borom. Man jàngat boobu laa si am. Dama jàpp ni mbokk yi jóge dëkk ak dëkk, jàngat bi ma am si ñoom mooy wér gi leen Yàlla jox, liberté bi leen Yàlla jox, moom lañ doon delloo seen borom. Loolu moo tax ñu jóge dëkk ak dëkk. Seen coono googu ñu am yëpp duñ ko yëg. Ndax pourtant wér ni mu neexee, liberté ni mu neexee, jaam mi ngi la ëpp alal foofu si àdduna, te pourtant mi ngi jël ñu ngi ko tëj si benn poqus bu ndaw. Sañul sax dem kër gi mu moomal boppam, sañul jéggi frontière. Xam nga gis jaam mi ngi am liberté boobu, lépp mi ngi koy voyager si ay tourisme, defi lu ko neex, passer vacances bu neex, def lu ko neex si àdduna. Wante ñoom dañu jël seen wér boobu, jël seen liberté boobu, delloowaat ko Yàlla mi leen ko joxoon. Kon noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax mbooloo mi, di leen wax dal ak jàmm. Kontaan nañu si yéen, bég nañu si yéen. Yal na Yàlla bég, yal na Yàlla barkeel.